Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, noo ngi am mbégte ak kontaan ci yéen, di leen wax ngeen partagé vidéo bi te koy like, abonné leen ci seen télévision Touba Mbella TV. Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang, Pape Alé Niang mi nga xam ne dafa xeexal Sénégal ba am ndam tey jii, xam ngeen ne moo jiite télévision bu mag bii di RTS. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen fàttali leen lenn ci ay jaar-jaar yoo xam ne Ousmane Sonko jaaroon na ci ak ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang. Gis ngeen ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nañ ko tey. Mbokk yi, Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko fii ci seen télévision Touba Mbella TV.
Xam nga weeru koor la ñu nekk te dama woor.
Waaw.
Barki alxuraanul karim, Macky Sall dañ koy éliminer.
Alhamdulilah.
Ça c'est 100%, 100%, waxuma la 50%.
Macha
Dafa am ñoo xam ne ñoom ñu ngi nekk, ñu ngi toog def stand by di am lu ñuy xaar, mais du question de ay 4 avril gars yi génn dem. Bu gars yi génnoon dem ba place de l'Indépendance toog fa tamit, taxul li ñu bëgg noonu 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 ñu am ko.
Yal na gaaw de.
Affaire bi du question de loolu.
Mais déedéet.
Dafa am ñoo xam ne
Mais déedéet, déedéet, peuple bi tamit bu ñu leen empêcher ñu def lu ñu war a def, gars yi nañu mobiliser wu tamit. Rey bi.
Non, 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 population bi, gis nga gars yi bu ñu bëggee génn, mën nañu génn ñaxtu, def seeni dox ay et tout, wax, def lu leen neex ñoom. Mais l'essentiel, yooyu noonu yëpp doxu ñaxtu la pour lan ay libéré ñi ci kii yeeg yooyu noonu yëpp. Macky Sall nee na dafa am benn calendrier moom la teg. Calendrier bi mu teg, yoon bi mu jëm moom mooy yoonu liquidation moom fi ñu ko war a jaarale moom. Mais nekkul question de des fois fi ñu bëgg a teg affaire bi, jàppee ni xëy na dañ koy def parce que ay affaire de xol la wala affaire de dara. Macky Sall ñi koy liquider, nee naa la ñooñu fañ toog ñu ngi fa toog di xaar. Dafa am benn affaire rek bu ñuy xaar.
Très bien.
Dafa am benn affaire bu ndaw boo xam ne moom la ñuy xaar.
Grand gars Gars yi nee nañ bul génnee secret.
Mais maa la ko waatal. Weeru koor gi, Nee naa la.
Gars yi nee nañ bul génnee secret.
Non, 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 génnewuma secret yi sax de, parce que loolu mu ngi ci biir. Dégg nga ma la, dafa am yoo xam ne nii da nga doo ko wax nii ci kaw. Mais da ngay wax ni carrément pour nit ñi déglu ko fii tey. Déglu ko fii tey. Gars yi ñi ko war a liquider toog nañ ñoom benn place. Man maa la wax lii, nee naa la buñ ko liquider ba pare dinaa toogaat fii. Jàppal date bi, tey la lan? 1er avril.
1er avril.
Tey la 1er avril, non?
Waaw.
Waa, tey la 1er avril. 1er avril laa la ko wax, noté ko. Ñu ibbi suñuy bët ñu xool. Dañ koy liquider ma du sax amul sax ma dem te ñëw. Moom munta dem ak nii dund ak yooyu noonu. Ay élection du am 2024. Ku leen wax élection day am 2024, comprendre li war a xew. Comprendre li war a xew après. Ça c'est sûr et certain. Nee naa la lii ma la jox nii, amul lenn loo xam ne dina ci dëñ. Macky Sall dañ koy liquider. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw. Beneen bi ci topp, 2024 bi gars yi yaakaar ni élection noonu lay amee, du am, parce que boobu day fekk dëkk bi nekk am benn tension boo xam ne nii tension boobu moom moo tax affaire bi ci jëmmi boppam duñ mën a organiser élection. Nañ ko noté. Li Sénégalais yi bëgg mooy mu dem. Dem gi moom liquider dañ koy rey. Li ma la wax du dëñ. Ñi ko war a lijjanti ñoom seeni dossier tege nañ ko ñoom côté ba pare. Fi mu yaakaar ni yëf yi noonu lay demee ak affaire yi ni muy demee, ay téye Ousmane Sonko dañ koy tëjeeg duñ ko tëjeeg, na gaa yi génn, na gaa yi lii, déedéet.
Ñooñu pare nañ ñoom pour liquider ko, parce que nee naa la gis nga ñaari gendarme yeeg militaires yi dee nii. Affaire bi foofu lay déclenché de. Du ñu yaakaar ni ay affaire de Ousmane Sonko nii. Affaire bi dafa am, nee naa la ay mbir yu ci ne. Gis nga ay concert la Moussa Fall ak la gars yi di kii nii di wax nii. Ñooñu noonu ñëpp gars yi ñoom lijjanti nañ seen dossier ba tegee ko côté bu yàgg. Nee naa la c'est la première fois au Sénégal ñu dégg ni ku fi nekk président dee na. Billahi wallahi taalaahi.
Amiin ya rabbi.
Ak waxtu Yàlla koor bii dañ koy rey. Man maa la Noté ko tey ci premier
Amiin ya rabbi, amiin. Yal na ko Yàlla nangu, yal nañu ko Yàlla nangul comme ñaan.
Non, pas question de yéene wala ñaan, mais dafa am ñoo xam ne nee naa la dafa am ñoo xam ne dañoo toog pare li ñu pare ba toog, parce que Sénégal xam nañ ni pour mu baax sa waay il faut ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale. Seras, il faut mu dem Seras.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Fi gars yi di jaarale xar yi, il faut fa lañ koy jaarale. Ay 2024 yi gars yi di xalaat ay bindu jeeg yooyu, lii mu organise affaire élection yeeg yi yëpp du jàll, du dem fenn.
Alhamdulilah.
Moom du bokk ci élection yi déjà, mais bakkan yi ci jëmmi boppam, moom ci jëmmi boppam nee naa la du ko fekkee.
Alhamdulilah.
Moo tax 2024 moom bu fi kenn di wax waxi élection, ñun ñoo baax rek di wax élection, bind ji leen dugg na fi génn na fi, mais waatal naa la ko ci alxuraan, nee naa la moom ci jëmmi boppam gars yi dañ koy liquider, dañ koy daggate comme ay morceau.
Très bien.
Te nañu xippi sunu bët xool ko. Dinaa la waat fii ne la top 10.
Amiin.
Xam nga top 5. Waaye top 10 noté ko tey jii nga xool xam ne ni su ma ne la top, bu ma la bindee message su boobaa ne la top 10 rek, na la leer na man maa la ko doon wax.
D'accord.
Waaw, maa ngi déggee gars yëpp nag.
Jërëjëf waay, jërëjëf.